Lu am la, ndax ci fee yi ak ni ñu ko waxee depuis li nga xamante ni moom mooy mois de mars 2021 bi nga xamante ni ki ngay di Adji Raby Sarr tuumaal na ko. Donc ci ne mu demee woon dem ba foofu dawal otom ci ay discours yu ñu la dégg ay plateau, da nga jàppoon ni que ni xëy na dafa bokk ci li ñu koy tuumaal moom dara la ci.
Déedéet, dama yàgg wax ne lépp lu jëm ci wàllu viol, man li ma njëkk a gëm mooy nañ seeti sharia, lan la Yàlla wax njëkk. Li Yàlla wax mooy ne mosumaay wax ne viol bi am na, loolu mosuma ko dëggal. Waaye nag ba jusqu'à présent li ma yàgg wax mooy bu toogoon këram dara du xew. Doomu aadama bu ñuy jàpp loxoom ci ndab di seppi, day fekk mu raxas sukk ci ndab, ku sukk ci ndab kenn du yëkkati sa loxo. Leer na. Man li ma yàgg condamné mooy jóg gi mu jógee këram dem su bëti, loolu moom dama ne moom man ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Te ku ko def lu ñu tuumaa ya wax. Waaye jëmmi nag ne def violé moom, loolu mos su ma koy ndaka jëkk 17 millions d'habitants yi am ci réew mi, gëm naa ne kenn mosu koo gëm. Yàqasatan ne li am mooy viol am na, loolu moom kenn mosu ko gëm.
Donc loolu moo nekk ba tey, loolu moo nekk ba tey.
Ba tey ji fi ma wax ak yow nii, mosuma gëm ne viol am na te duma ko mos a gëm. Waaye li may condamné man chaque su ko jëfee mooy bu toogoon këram dara du xew. Donte nag ne ndogalu Yàlla bu egsee, doomu aadama day mel ni kuy bëgg sukuraat rek, fu mu jaar dem defi loola. Waaye dañu dàq dogalu Yàlla, ndax bu julli jotoon tey nga ne ah du ma julli, naa bàyyi ndogalu Yàlla, bàyyi ndogalu Yàlla egsi ma doog a julli. Kooku dañ lay boole ci ñi nga xam ne dañu sàggane waxtu julli juróom yi. Da ngay jóg, doo xam ndogalu Yàlla fépp, heure bi jot na, xeex sa bakkan, dem jàpp, ñoo taxaw julli. Loolu la ñu xaar ci nit ci sabablu. Waaye doo ne ah julli jot na, nga yéene rek ne julli naa toog. Il faut nga def effort, aptu la nga aptu bi. Doomu aadama bu julli ak bu ñàkk julli yëpp Yàlla soxlawut ko, waaye aptu bi fa am solo, aptu bi. Comme booy barki démb bi président Ousmane Sonko ne bu kenn génn, ñëpp toog seen kër, moom dafa neex. Yàlla lu rek la soxla ci aj Màkk, lu rek la soxla ci or, lu rek la soxla ci jot juróomi, lu rek la soxla ci ponk islam juróomi. Aptu bi, jëf ji, nangu naa nangu moom la concerné. Waaye ñi nga jéem a def dëgg ndigal dafa neex.
D'accord.
Loolu laa ne nag bi ñu ne couvre-feu am na, ñun ñëpp buñ toogoon suñu kër yi tey jii 14 bakkan du fi rot ba kenn di am problème.
Kon da nga ko jël 14 bakkan yu rot teg ko ci responsabilité kii Ousmane Sonko.
Ñoom ñaar ñëpp, état ak Ousmane Sonko. Ndax Ousmane Sonko bi ñu bëri bi ñu jógee moom yor arme, ay booyam kenn yor ci arme, état moo yor arme. Te bu fekkee ñi de dañu ne arme leen rey, da nga naan kon force de l'ordre yi la. Waaye lépp nag base première responsabilité bi mooy génn ci kër gi. Bu ñàkkoon moom, bu ñàkkoon moom.
Mais loolu am na ci droit.
Kenn du génn. Ma wax ma am ci droit de.
Waaw.
Xam nga tey boo di imam ratib, boo di imam ratib, imam ratib boo gis muy dem boîte, xam nga dafa garaaw. Imam bu dem boîte.
Ah mais dem faju ji.
Imam buy dem boîte.
Non, mais bii dem pour faju ji.
Waaw, xam nga tamit foofu ci charia mooy ak lu mën a xew dafa xaraam ci moom mu dem fa faju ji ak lu mën a xew. Na leer na, toog mu fi pour défendre kenn. Toog mu fi pour dindi virgule ci li Ousmane Sonko wax. Ndax fee yi mu wax diggante démb ak tey, 99% Sénégal yëpp d'accord ak moom. Bari na ñu d'accord de. Ak ba rek ba jusqu'à présent ñu am beneen preuve bu dindi gëm-gëm gi. Ko waxatuñ ko.
Loolu dañ ci dikkaat tuuti.
Waaw, dama ne la ci charia dafa araam.
bi ak li nga xamante
Góor bu feebaree ak feebar bu mëntu am, araam na ci moom mu dem ci jigéen joo xam ne ko joxaat maa la maam jigéen ju ko mën a takk soxna, ju mën a takk soxna mu koy faj, dafa xaraam ci charia.
Même bu fekkee dafa am lu la metti nga feebar dem pour faju ji.
Xam nga Dafa xaraam góor.
dafa xaram.
Xanaa xamoo ne bari na téere yoo xam ne dañuy wax médecin bu jigéen du tim góor. Éco maanaam médecin bu jigéen sax du tim médecin bu góor du tim jigéen. Téere yu bëri dañ ko dàq. Te bokkul fee yi du benn. Kii dafa ne dafa am lu may métti, dama demoon faju ji. Ba ma demee sama gannaaw mbuub gi rek laa yëkkati ñu mangé gannaaw gi. Loolu mooy wane ne feebar bi yëggutoon foo xam ne mën nañ ko maslaa ci jenn téere yi xaw ko naxasal pour jigéen tim ko faj ko. Dañ ko dàq bu waa moom mu laqan, dañ ko dàq, dafay xaram mu laqan, maanaam du feebar bu métti, du sukuraat. Mu ngi mel ni njaalo tey, bu sukuraat teewoon tey, médecin yi ne boo xamee jigéen wér Maanaam bu la ñàkk feebaru ñàkk see demoon ngay ci médecin mu ne la ah sa naq yi mooy métti, waaye gis naa ne boo defoon rapport ak jigéen lépp wàcc nga wér. Boo ko deful nag da ngay dee ci même seconde bi, da ngay dee mais doo njaaloo ndaw si ci sharia.
D'accord, donc loolu mooy li nga xamante ne am na ci donc ci diine. Léegi bu ñu ñëwee ci audition bi démb, bu ñu ko déggee diggante laaj ak tontu moom ak juge bi la, ñetti question la ko laaj. Ñetti question yi mu ngay xam la ni ñaari mën naa ni tontu ko, benn ba la tontu ci li nga xamante ni moom mooy test ADN, mu joxe deretam mu bañ. Ndax seq na ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Raby Sarr dara, loolu question d'intimité la, du ci àddu. Beneen bi ci des mooy est-ce que daan na fa dem comme ni mu ko waxee woon sénégalais yëpp, dem na fa faju ji. Donc ñetti question yooyu la. Est-ce que audition bi la mën jàpp nga ni ni mu demee amul surprise amu ci, lu sénégalais doon xaar la comme ça? Beneen question bi, ça nous permet un peu aussi tamit ñu waxtaane li nga xamante ni moom mooy tey déclaration bi nga xamante ni def na ko ci mbiru complot. Ñuy dégg ay tur yoo xamante ni démb ak barki démb ni mu ko waxee woon, tey aussi noonu la ko dëggalee. Mu mel ni que ni mbir mi complot la gën a nduru que accusation bi nga xamante ni Adji Raby Sarr def na ko.
Waaw, xam nga foofu li ma mën a wax mooy boo dee audition bi mu demoon, bi muy dem, ñëpp xamoon nañu ne bu demee dañ ko bàyyi mu ñibbi, ndax dossier bi dañ ko jëlee gendarmerie yóbbu ko ci doyen des juges. Waxuñ ko jàppal de, te waxuñ ko jugé, dañ ne ko laaj enquêtal ñu les faits, lan moo xew. Mu déglu Adji Sarr, déglu Ndeye Khady Ndiaye, déglu ñu déglu Ousmane Sonko. Loolu mënuñ ko ci jàpp, même bu doon viol la boobu jamono. Juge bu ko jàppee day fekk ay avocat baaxul, même bu fekkoon ne viol bu am preuve la, bu mu arrêté ko immédiatement, day fekk avocat baaxul. Waaye kon fokk ñu demaat projet, wala bu ñu ma dem projet ñu jël ko dóor ko mandat dépôt. Waaye loolu yëkkuñ ci, day nekk ci enquête. Enquête bi nag bu ñu ko tuumaalee, bi mu ñëwee li mu wax mooy indi ne lay fee, indi ne ay preuve yu wane ne complot la.
Te ñee indiwuñu preuve, ñi ko doon tuumal.
Ci li mu wax mu ñun foofu tamit Sénégal dafa naqadee, dafa con. Xam nga tey dossier bu nekk ci justice, bu nekkoon ci réew mu normal amul kenn ku ci addu, mais ñun Sénégal yi amul kenn suñu ko sérieux ku normal amul. Adji Sarr dem na fa, la mu wax ak lañ ko wax xam nga génnul wax ko de. Xëy ñaa dem na fa ba bi mu génnee keroog su la du ma ci wax, ba léegi waxu ci. Ousmane Sonko dem na fa génn moom wax dafa tout le monde la xew.
Xam moom la ñu tuumal.
Voilà, léegi nag même bu ñu tuumaalee, li ngay wax ci juge, li yoon wax mooy li ngay wax ci soo paree nga màndu ci, bàyyi suuf si def liggéeyam. Suñ paree nag ba conclure les faits ba joxe verdict, nga tax expliqué ñëpp, loolu mooy yoon. Amaana nag nit ñi dañuy amut ci yoon, waaye moo wax benn affaire. Tontu na tamit ci ñetti question yëpp, mooy séq nag ndaw si dara biñ ko laajee lim tontu, loolu ñëpp ci d'accord ak moom. Gis nga dëkk bii, ñu ay njaalukat képp fi dëkk daanaka.
Ah bon?
Fii Sénégal gi ñu ne. Mos naay wax ne bu ñu demoon boo marché takk benn sept place ne ñi nekk Ndakaaru génn leen, sept place baa ngi ni jëm àjjana. Dama ne leen sept place bi, xam nga sept place la. Du fees. Bu feesee booy ambalamaan yi nekk ci marché bi, xam ne amaguñ pexe bu ñu mooy Yàlla ñoo ko feesal, mais du ñun.
La bëgg a wax foofu.
Mooy bu fekkee kàddu sax ñoom ñaar même buñ seqoon rapport, loolu du kaa. Yàlla jëppi nañu ñun sénégalais yi ndax dafa rapport gu bari mooy Yàlla gu bari.
Loolu fi crime.
Du fi crime ci Yàlla, crime la ci sharia, mais fii ci réew mi moom du crime. Fii ci réew mi ngay gis, moo wax benn affaire, fii ci réew mi ngay gis politiciens yi ëmbal ak sëriñ ci ëmbal ak ustaas ci ëmbal, doo xam ñu ci gën a bari. Fii y a beaucoup de ustaas yoo xam ne sax dañuy ëmbal jigéen ba nag bañ ko. Man gis naa ko fi bari na, parce que ñu dañuy toog jigéen ñi am problème ñëpp day ñu wax ñu seen problème. Yàllaa ko dogal ci ësal, kenn mënu ci dara. Donc nit ñaa ngi yàq affaire sëriñ, mais tey lay gën a baax. Politiciens yi ëmbal jigéen ñi bari bañ bari na, bis bu ñu gis ci kaa. Moo tax man ba ma bëree lu ma xam laa baax laaj nit ne ko sa turu baay nu mu tudd ci listixaar ba naa ko bu yàgg. Ngay laaj nit turu baayam sax xam baayam wala mu am santu yaayam, bari na. Lépp nag góor ñoo ko waral. Bala ngaa xam ne sénégalais ñoo bëgg sexe, ñoo bëgg ñun ñoo gën a bon. Par exemple tey bu fekkee Adji Sarr ak Ousmane Sonko dañoo seq dara, ñun sénégalais yi ci commenté ñoo leen gën a bon ñun. Ndax ñun sëy rek, ñun daal sexe rek. Boo demee gendarmerie, police, civil yi, sëriñ si, oustaz ñëpp kaa boobu la ñu waxtaanee affaire sexe. Ba ñaaw ci même réew.
Ci réew moo xam ne 95% des musulmans.
Réponse bi mu ci joxe.
Bi mu ci joxee, fulla ak fayda la. Kenn waxtu jënoon nit. Nekkoon ndax seex nga ne dara. Xanaa xamoon ne Ousmane Sonko su waxoon waaw, mboolem ku jëfandikoo charia génn ci moom. Waaw, boo waxoon ne waaw seq naa moom dara, mboolem ku jëfandikoo charia da ngay génn ci moom. Ndax da nga naan comme bala ñuy mën a waxaate moom foo ñu atte ko charia, te atte ko charia mooy rey ko. Kon ab jullit di muskalaf taxaw nga ne ko ndax seq ngaa diw dara, ah, lu garaaw la ci charia. Bu ne la waaw, mooy wane ne moom wax na ñooñu charia ne leen kaay leen rey ma ndax am na ay soxna. Waaye question bi nga ko posé, question boobu ci la ko mbooleem doomi daara yi di bëggee. Réponse bu am solo la. Boobu benn la, ñëpp daa ko nañ ci moom. Affaire test ADN bi nag, li mu wax dëgg la, yoon exigé wut ko. Daf lay neex nga def ko, neex la doo ko def. Mu mel ni naafila. Tey safa witar, safa a witar, safa witar, naafila gu am doole la ba ci yént bi diñu ko digal ci gannaaw ba jullee gee. Mais bëri na nit ñoo xam ne duñ ko def, te pourtant sëriñ di leen ci topp dara.
D'accord.
Te pourtant julli gu am solo la. Noonu test ADN mel. Te safa witar xam nañ ñu ko fonk fonk ba da nga yaakaar sax ne dafa bokk ci waxtu julli na fekk bokkut ci.
Tey li mu wax foofu tamit, ñi nga xamante ni ñoo ko koy laaj moom wóoluwu leen bay joxe deret, ndax deret xam nañ ni que ni dafa jege loolu sax ci nit. Et puis li ci mën def bari na.
Mais test ADN Mais loo si gën a ndaw.
Boo déggee ni mu waxee.
Man mii di wax ak yow rek, lu ma gàtt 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 xam-xam, ku jëloon sa deret lu toll ni dafa taxaw ne jox ma ko, ma yàq sa aduna, teg ko ci njabar, yàq ko automatiquement. Gis nga deretu doomu aadama dafa yéeme ci wàllu mystique. Gis nga jigéen ñi, carton yi indisposé, carton yi li ñuy sol noonu seen protège yi, am na fii si Sénégal ay nit ñu ko jënd di ci njabar.
Ah bon?
Billahi wal kitaabi, carton tiis yi jigéen ñi indisposé bu ñu gisee mbaax, am na ay nit ñu koo jënd. Am na jigéen ñoo xam ne seen carton tiis du ko sànni mukk, dañ koy jaay, gars yi jënd ko. Benn carton bi, heure boo ko dindee 25 000 la. 3 jours yi nga indisposé, heure boo dindee benn carton bi 25 000 la. Am na ñu ko jënd fii di ci njabar doomu aadama boo xam ne yëgu sax ne gars yi ngi koy njabar.
Donc kii di Ousmane Sonko bu joxe woon deretam mën nañ ko ci njabar.
Mu loo ci gën a ndaw, dana la bëgg a ne moom li mu xalaat ci ñàkkee di wóolu def test ADN, tuumaal ko ne tëddee nga ndaw ci loolu, mu ci gën a ndaw ci li ci maanaam kon li ko ci fekk ci man li ma xam ci mystique moom daa ko nag ci moom 100%. Waaw.
D'accord.
Ñaari point yi jàll ak ban?
Question mystique bi la ñuy.